Ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca sunu gaynde Sénégal yi démb dañoo daanu ci kanam waa Pays-Bas 2 bal ci 0. Mais da ngay seet loolu rek. Bés bi le jour ne gaynde Sénégal yi kenn ñu tàmbalee démb ndorte gu daal baaxul, déedéet, ndaxte sunu réew du Sénégal mësta ñàkk jogante gu njëkk ci mondial, te démb nag jaas yi génnul, gaay daal dañoo seral. Aliou Cissé ci yëglekaay groupe immédiat bi ne lu ji njaag mën a ndax premier coupable ci coow li lépp du kenn ku dul man mi Cissé. Kalidou Koulibaly ci bés bi le jour ne doonte nag daanu nañu ci jongante wu njëkk yi, waaye nag des nañu yeneen ñaari jongante, Qatar ak Équateur, te ñaari jongante yëpp final lay nekk, te sunu bakkan lañ ciy teg ngir am ci ndam génn dem ci huitième de finale yi. Waaye loolu mooy dëgg. Waay bés bi le jour ne ñàkk rek kay fi mu nekk dëgg moo ci ñeneen ñaari doomi Sénégal yi am ay gaañu-gaañu, ndax Abou Diallo, Cheikh Kouyaté, ñoo ñaar ñëpp dañoo gaañu démb génn ci match bi. Sur Quotidien ne gaynde Sénégal yi kay démb dañoo daanu seen jël wu njëkk, ndax waa Pays-Bas ñooñu dóor 2 bal ci 0. Waa li tamit du neex de. Aliou Cissé ne méttal dëgg la amee ci résultat bi le, waaye daal yaakaar jeexul. Moom El Tactico ci enquête quotidien ni il faut gars yi gën a wane efficacité ak agressivité ci sunu jongante dox diggante Qatar ak Équateur ngir ñu génn ci coow li. Vox Populi ne askanu Sénégal gépp kay mbettal dëgg lu nu amee, ndax ñoom ñëpp la seen xarkanam yi lewet ginnaaw jël bi nga xam ne Sénégal am na ko démb digganteem ak Pays-Bas. Yëgle kaay bi ne nañ ko wax te dee, waaye daal Sadio Mané doomi Bambali bi démb nag manqué na gaynde Sénégal yi, ndax moom Sadio Mané deuxième meilleur joueur ci àdduna wërngal këpp moo manqué sunu gaynde yi démb ci terrain bi. Yëgle kaay bi ne Ismaïla Sarr, Krépin Diatta ak Boulaye Dia fi ñu leen doon xaare démb daal génnuñ fa, ak i remplaçant yoo xam ne safunu yàpp safunu jën. Coach Vieux ba ci enquête quotidien ne nañ ko wax te dee, waaye daal li ñu war a defaraat ci équipe Sénégal bi daal bëri na. Aminata Touré ne amul bàyyeeku, nañu dem ba jeex takk, defar waa takkuwaat ba dëgër nekk ci ginnaaw gaynde Sénégal yi. Laas ne gaynde Sénégal yi kay démb dañoo faqasalu ci kanamu Pays-Bas mi leen duma 2 bal ci 0. Libération ne gaynde Sénégal yi kay démb jël nañ coup tërëf, waaye daal jeexagul, déedéet, ndaxte des na sunu jongante ak Qatar ak Équateur. Aliou Cissé ci Libération ne compétition yi ni mel nag soo ñàkkee benn match xamal ne sa deuxième match final lay doon, kon nag foofu gars yi teg seen bakkan def ko xare dem ba jeex tàkk ngir am ndam. Nampalys Mendy ne ko dëgg la kay, ndax sunu ñaari jongante yi nekk sunu kanam bi lépp ay final la, te jongante yi benn du mën a sedd, moo xam diggante Sénégal ak Qatar, moo xam diggante Sénégal ak Équateur. Yëgle kaay bi ne njàkkare gi nag léegi ma nga lalu ci kaw Abou Diallo ak Cheikhou Kouyaté, ndax ñaari gaynde yi yëpp démb dañoo gaanu ci jongante yi, mais looloo tax ñu génn. Le Soleil ne gaynde Sénégal yi kay démb ci ñeextalu match bi la ñu bàyyeeku, looloo tax ñu encaissé ñaari bali ci waxtu yu mujj ci jongante bi. Waaye yëgle kaay bi nee na Aliou Cissé ki gaayam kay fàtt nañu foofu ubbi feneen, ndax seen gët yëpp ñu ngi ko teg ci jongante Qatar aljuma gi ñu dëgmal. Ci groupe B bi, Angleterre nag daal duma waa Iran 6 bal ci 2. Pays de Galles ak États-Unis ndam demul nag dikkul, ku nekk dugal sa morom benn bal. Sour soine jëlu génne Sénégal yi démb daal neexu tawanaasu, ndax démb suñu attaque bi kenn xàmmeewu ko, rax ci doole suñu góor bi di Edouard Mendy moo gën a baax Père Noël day maye de, ndax démb gars yi yëngal nañu kaa yi xotti mbaal yi. Yëgle kaay bi ne neexul ba neexul, waaye génne Sénégal yi daal démb kenn xàmmeewu leen ci kanam waa Hollande. Ku wax lii wax la ca des. Yëgle kaay yëpp dikkaat ak ñun tey ji ci doomi Ablaye Wade gi Karim Wade, ginnaaw tawaayam démb ci jongante yi ci stade bi, ndax moom Karim Wade ibn Ablaye Wade ma nga doon saafonte ak supporters yi ak dóori photo ak selfie. Sour soi ne Karim Wade kay démb bëggul woon teg gët mukk njiitu réew mi Macky Sall. La Tribune ne en tout cas moom Karim Wade gaay ngay dox diggam ak Macky Sall njiitu réew mi ngir ji boo am jàmm am seen diggante, coow li lépp jeex. Yëgle kaay bi ne en tout cas kay gaay seen bëgg-bëgg nag mooy Karim Wade ibn Abdoulaye Wade topp tànk Idrissa Seck ak Pape Diop, maanaam ci ko gàttal dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Bés bi le jour ne Sénégal nag démb daa coupé signalu ITV bi mu wane jongante Sénégal ak Pays-Bas. I Sénégal fi jaar de di mesure boo xam ne gars yi teguñ ko fenn, looloo tax ba Mamadou Ndiaye directeur de la communication ne mbir mi nag duñ ko bàyyi mukk mu sedd, gars yi dañ cee fas yéene dem ba jeex tàkk, ndax li Sénégal def du dëgg du yoon. Waa CDEPS ci bés bi le jour ne mesure Sénégal bi nag mesure jaay doole dëgg la, ndax acte bu grave la, ndaxte ñoom waa Sénégal amuñu droit mu coupé signalu ITV. La Tribune ne waa RTS kay ñooy ay samba àllar dëgg, àll bee leen di gërëm de, ndaxte yow jamono joo xam ne yaa ngi dagg signalu ITV, canal la ngi wane match yi te dara fekk ko ci làq doom duma doom. Yëgle kaay bi ne jëfu RTS gi kay mooy nasaxal sa réew dooleel waa bitim réew, nasaxal sa réew dooleel réewu jàmbur yi ci Racine kiyeti. Le mandat ne marathon budgétaire yi ba tey daal jeexagul, ndax démb Mame Mbaye Niang moo nekkoon gënu député ci Assemblée nationale. Moom jëne gu ñuy dénk wàllu tourisme ak loisir démb natal nañ ko budget lu ëpp 7 milliards sunu koppar. Le mandat ne Mame Mbaye Niang kay démb dikkaat na ci réalisation yi am ci ministère bi ñu ko dénk ak liggéey yëpp yi fa sumb, ndaxte moom jëwriñ gi wax na ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ca Cap Skirring ak ñaar jàpp juróom-ñaari corridor yi nga xam ne léegi tey mu noppi. Laata muy xam ne liggéey bi ñu sumb ca Kafountine ak ca Saly ma ngay dox bu baax a baax te léegi tey mu noppi. Lu jëm ci coowal Prodac yi, ginnaaw ba ko député yi laajee, yëgle kaay bi ne Mame Mbaye Niang kay daa tontu diplomatiquement, ndaxte Abbas Fall moo ko ne yow nag Mame Mbaye Niang amoo loo wax ginnaaw coowal 29 milliards yi jori sa kaw. Mame Mbaye Niang ne ko même bu dee ci géopolitique la ñu nekk, bëgg naa li nga wax lépp ngeen ci preuve. Mame Mbaye Niang ne kenn musuma dégg may attaqué kenn te lépp lu ma wax indi naa ci preuve. Kon nag li am ba des, ginnaaw tuuma yu lal sama kaw, preuve yi daal lay sàkku, ndax amul benn rapport boo xam ne jàpp na ma loxo ci poos ne lu ñu may tuumal maa ko def. Mame Mbaye Niang ne sama baat ci kaw, ndax li gars yi wax nii ngelaw rek la, kenn mënu ci indi preuve, te nag maa ngi défier.
Ku mënti doon ci réew mi na indi preuve teg ci kaw taabal gi. Critique ne Mame Mbaye Niang kay nee na dina raxas ba mu set logement meublé yi ak salle de jeu yi nga xam ne teguwul ci yoon. Walf Fadjri ne Mame Mbaye Niang kay nee na état bu Sénégal dàqul ngir jëlaat suuf si nga xam ne jox nañ ko artiste bi di Akon, ndaxte 2 at a ngi projet bi demul cëng dikkul mbay laar. Wàll lii tamit mbaa jàmm la. Laas ne ay farandoo Dame Diop ak Souleymane Soumaré ñoo doon reyante ci Diourbel, te coowal jaayum carte gi daal moo leen boole. Direct News ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, weddina tuuma yi lal ci kawam, ne nag dil moo jollee diggam ak Karim Wade. Amadou Ba ne sama baat ci kaw, ndax Karim Wade gisuma ko, dégguma ko, te 2012 laa ko gën a teg gët, te moom moo ko sàkku. Yéegle kaay bi ne alxames gu ñu génn, benn tànk bu ñu dagg la ñu gis ca autoroute à péage bi, tànk bu ñu dagg boo xam ne ci mbuus la nekk, te ñu ngi ko tegee gët diggante Toglu jàpp aéroport bu Diass. Ñu ne déet na waaye aljuma gi ñu topp ca Diass ay xaj ñoo fa suli ñaari tànk yoo xam ne dañ ko dagg, te lii lépp ci réew mi la xewee. Yëgle kaay bi ne en tout cas lu wax ji bëri bëri, ubbi nañ ci l'enquête, mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.